Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Salaatu wasalaamu ala rasulillahi sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, mbokki lislaam, dellu siwaat nañ fii ci seen télévision sbtmedia.com, di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mbokk nu jégal bi jaahi rasulillahi salawatullahi alayhi wa sallama. Waaye tey ñu dellu siwaat ak tiis tabaarakallahu bi nga xam moo dal ci umma islam bi yëpp, dal ci réew mi, waaye tabaarakallahu dal ci njabootu tabaarakallahu Sëriñ Amary Ndack Seck ca Canaba. Tabaarakallahu ñu àndandoo ko ak SBT Média, tabaarakallahu àndandoo ko ak technicien yeeg directeur général bi ak ñëpp, macha allahu taala, di leen jotal sunu njaal. Waaye tabaarakallahu ñëw itam présenté leen li nga xam ne ni tabaarakallahu moo dal sunu kaw, tax SBT Média jël programme am yëpp jagleel ko tabaarakallahu kilifa diine gi nga xam moo fi jógee tey, nga xam ni fa tabaarakallahu nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala wax nañu ni tabaarakallahu kilifa bu génnee àdduna bakka samawaatul ardi, asamaan dana ko jooy, waaye suuf dana ko jooy. Waaye fa tabaarakallahu kii kenn la ci kàngamu diine yi, waaye kenn la ci nga xam ne lislaam tabaarakallahu ñàkk na ko tey, muy Serigne Abdourahim Seck. Fa tabaarakallahu ñu koy jaal ahlu Canaba yëpp yëpp yëpp, macha allahu taala. Waaye tabaarakallahu di kenn koo xam ne nii saa yu adduwaan rek fa tabaarakallahu lu jëriñ diine ji rek lay wax, waaye luy soññu diine ji, suy soññu njaboot gi yëpp ñu delluwaat ci Yàlla subhanahu wa taala lay wax. Waaye tabaarakallahu di kenn koo xam ne nii boo demee ci ahlu Canaba xam ni sariatul islaam ya la mu tëraloon tey ba mu ñëwee daf koy yokk, waaye diine li mu tëral ba mu ñëwee daf koy yokk. Mën naa wax ni Canaba rek ngay dem fekk li nga xam ni moom la sariya tëddal, ñoom ba tey ñu ngi koy def. Yi nga xam moom la ñuy attewu yëpp, boo demee ci ahlu Canaba dañ koy attewoo ci wàllu diine. Waaye loolu lépp nag fa tabaarakallahu ca maam yàlla, waaye moom mu doon na ko doon bu rafet, waaye fa tabaarakallahu mu di ko wéyal ba tabaarakallahu nii tiis bi dalee ci kaw lislaam. Waaye ñu àndandoo ak SBT Média di leen jotal sunu njaal, ñaan Yàlla subhanahu wa taala yàlla na dajeek leeru mag ñi, waaye yàlla na Yàlla subhanahu wa taala teeru ko ak yërmande bu yaatoo yaatoo yaatu bi jaahi rasulillahi salawatullahi alayhi wa sallama. Waaye di fàttaliku rek keroog bi nga xamee ni teew na ci gàmmu gi nga xam ne nii mooy gàmmu gi passé nii, nga xam ni fa tabarakallahu gàmmu gi passé moo ko def, moo teew ci mbooloo mi, waaye yëkkati ba kàddu leeram yooyu fa tabarakallahu di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ci kàddu mage mënoon na toog rek ni tekk, waaye ngir xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu fooree, waaye ak ni nu xamee yonent bi, waaye ak mahabba cofeel gi nekk ci ñoom, tax na lu nu mage mage mage, lu nu feebar feebar feebar, seen kàddu day jóg ngir delloo jaami Yàlla yi. Waaye itam xam responsabilité bi Yàlla subhanahu wa taala gàll seen los, tax dañuy ànd ak njaboot gi, waaye di ko tagg ci xaal bi nga xam ne fa tabarakallahu moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni nan ko tagg ci xaalam. Waaye fa tabarakallahu ku ga bàyyi xel tamit seen kàddu, xam ni Ibnu Muhayyib ku dem Canaba xam ne ñu màndi ci leeru yonent bi lañ. Waaye fa tabarakallahu di jaal itam bu baax a baax a baax a baax xalifa bi nga xam ne ni moo ko wuutu di Sëriñ Xasan Seck, nga xam bi tiis bi dalee seen kaw rek démb ci guddi, fa tabarakallahu ci la réunir njaboot gi, réunir mbooloo mi nga xam ñoom la àndal ñëpp, waaye àndandoo ko ak bëkk néegam, waaye fa tabarakallahu bind tàgge bi jox ko ko moom mu dem wàccee ko. Fa tabarakallahu ñu koy jaale ahlu islam yëpp. Waaye li nag lenn la rek, lenn la ci li nit ñi war a jàngee jëmale ko ci seen diggante ak subhanahu wa taala. Mooy lan? Yàlla ne naa leen nattoo feebar, dinaa leen nattoo ngeen dem ba ci yàgg ma nattoo leen balaa jamono bu mooy Yàlla gi bëree, ngeen xam ba dem ba xamatu leen fi ngeen jëm, ma nattoo leen feebar boo xam du ngeen xam fan ngeen jëm ak moom, lu dul da ngeen dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Mbokk yi, nañu delluwaat ci Yàlla subhanahu wa taala, xam ni ñiy dem fa tabarakallahu am fulla bàyyiwunu fi, waaye ñàkk fayda yóbbuwu leen. Waaye dafa tolloog iza jaa ajaluha la yaqdiruna saatan wala yastaqdimun. Yàlla subhanahu wa taala nee na jamono bu sama rendez-vous jotee ak yow, doo mooy benn seconde te wuy si woo ma. Mbokk yi, mooy Yàlla gi bëri na, tasaaroo na. Mbokk yi, ñàkk kersa Yàlla gi bëri na, tasaaroo na. Mbokk yi, jikko yi yàqu yi tasaaroo na. Mbokk yi, tey la xeex ngóor jigéen gën a bari, waaye tey la ngóor jigéen gën a tasaaroo. Mbokk yi, ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, mooy Yàlla gën a ci réew mi, dem ba góor jigéen ñu taxaw di ko défendre ci mim réew te amul kenn ku ko mën a dénoncer, ku ko dénoncer wét ci. Dem ba ci mim réew fen nekk fi métier, dem ba ci mim réew njaaloo nekk fi métier, dem ba ci mim réew yàq doomu aadama nekk fi métier. Mbokk yi, yëpp nag bu bëree te jaxasoo sunu biir, Yàlla subhanahu wa taala na toonu feebar. Feebar bi nag li ko fi jëlee du lenn lu dul jaamu Yàlla te dellu ci moom. Mesures barrières yi ñu jël yëpp nañ ko respecté, d'accord, waaye dara jiituwu ci mbokk yi ñu jaamu Yàlla te tuub dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Yàlla subhanahu wa taala nee na istaghfiru rabbakum, yéen sama jaam yi tuub leen te ngeen dellu si man, innahu ndax man Yàlla subhanahu wa taala kaana ghaffara, man Yàlla subhanahu wa taala maay njéggalaakoon gi. Su ma leen jéggalee pare duma ci yem, yursulu sama alayhim midrara. Ñu ngi jooy taw di xalaat fu ñu jëlee ndox.
Waaye Yàlla subhanahu wa taala wàccee ndox taw, Yàlla na jur jàmm, ndax bàkkaar gi bëri na, mooy Yàlla gi bëri na te tasaaroo na. Waaye mbokk yi, nañ tuub dellu ci Yàlla, ñaan Yàlla balaa bi, Yàlla mi ñu ko nattoo moo ko fi jële, moo ko fi mën a jële. Yàlla na ko Yàlla subhanahu wa taala jële ci réew mi bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Sëriñ Abdourahim Rahim Seck, nitu Yàlla la woon boo xam ne nii fa tabarakallahu kenn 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 munul wax ni jëlul responsabilité am ci mbas mi nga xam moo ne ci réew mi. Daan na ci soññe, du ci joxe ay kàddoom. Ñu ngi dégg sax ñu naan ci bu yàggul rek, fan yu néew, mu ngi génn di soññe naan feebar bi am na te day yóbbe, feebar bi am na te day rey, di soññu taalibe yi naan leen jël leen seen responsabilité, mesure barrière yi ñu teg ngeen jël ko. Ku ko gisaan mu teew, di nga gis mu jël maskam takk, jàkkaarloog njaboot gi di wax. Kon ñoom kilifa diine yëpp ñu ngi wax. Comme fa tabaarakallaahu, islam ñàkk na, diine ji ñàkk na, waaye ahlu Thiénaba ñàkk nañ. Tabaarakallaahu, ñu ngi leen di jotal sunu njaal, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla na subhanahu wa taala yeesal yërmandeem ci moom bi jaahi rasulillahi salawatullahi alayhi wa sallama. Fa tabaarakallaahu, ñaan Yàlla subhanahu wa taala, mooy Yàlla mi ci réew mi, Yàlla na ko fi Yàlla jële. Nit ñi Yàlla nañu defaraat seeni jikko te dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Ndax nag fa tabaarakallaahu, fi réew mi toll dafa toll ci ñaan. Mbokk yi, kilifa yaa ngi dem, te nag fa tabaarakallaahu ñi war a wax ñépp a ngi wax, waaye fa tabaarakallaahu mooy Yàlla ngi tasaaroo ba tey. Fa tabaarakallaahu, am na ci loo xam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Yonent bi nee na: "Iza ra'aytum munkara fa yughayyirhu bi yadihi." Jamono bu ngeen gisee loo xam gënul ci diine ji te day yàq jikko yi, fa tabaarakallaahu nañu ko dénoncé. Mbokk yi, ki nekk ci biir néegam di mooy Yàlla intéressé wul doomu aadama yi, parce que mbon gi yemale na ko ci boppam, dugalu ci kenn. Waaye nag mbokk yi, ki dem ba génn ci penc mi jël mbonam tasaare ko, kooku nag bañul nit ñi wax ko ndax moo ko tasaare. Ndax nag kenn ku ci nekk sa responsabilité mooy sa njaboot nga fexe ba rawale ko, ndax mas'ulun an ra'iyatihi, kenn ku ci nekk sa njaboot sa responsabilité la. Tëllëg Yàlla subhanahu wa taala neen dama lay taxawal di la laaj sa njaboot gi nan nga leen doon yare ak nan nga leen yore woon. Kon sa responsabilité la. Kon ki def mbon génne ko ci penc mi, bu mu bañ ñu dénoncé ko parce que moo ko génnee ci penc mi. Te nag soo bañee ñu wax ko, da ngay fexe nga dul ko sa biir nekk. Mais képp koo xam ne ni yaa ngi def mbon génne ko ci penc mi, fa tabarakallah, Yonent bi nee na sa responsabilité mooy nga dénoncé ta nga wax. Bu dee président la, Yàlla dénk na ko nguur parce que Yàlla cof ci nguuram dénk ko ko. Yàlla nee na maa jël sama doole dénk leen, kon bu ngeen gisee lu ngeen war a dajji te mën ko, Yàlla dénk leen pouvoir bi ngeen ko dajji. Ngóor jigéen kenn mënu ko promouvoir ci mim réew te kenn du ko wax, amul. Ku ko def génn dinañu tudd sa tur wax ko ak koo mën a doon. Bu fekkee nag ku ko wax fa tabaarakallaa am problème, ma xam ne kon képp koo xam ne nii di nga am problème, ñun ci la ñuy bokk. Ndax fa tabaarakallaahu maa la saf pexe amul, parce que nag lépp loo xam ne ni Yàlla daan na ci tukkal àdduna, lu ko raw mu ngi am. Kon bu Yàlla tukkalul àdduna ba jamono bi daf ñu rusee sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fekk yéen a ngi sax ci salaatu ala nabi, istixfaar, yërmande Yàlla du den di wàcc ci ñun. Waaye nag mbokk yi, nañ tuub te delluwaat ci Yàlla subhanahu wa taala. Mbon gi ne ci réew mi tasaaroo na te yéeme na, fa tabarakallahu, te dee gi bari na, te yëpp dañ ko Yàlla subhanahu wa taala mu koy def ngir nit ñi mën a tuub delluwaat ci Yàlla subhanahu wa taala. Waaye nag tawbatan nasuha, tuub gu sell. Fa tabarakallahu, ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, kilifa dina yi nga xam moom réew mi ñàkk, Yàlla na Yàlla subhanahu wa taala yeesal yërmandeem ci ñoom, waaye Yàlla nekk ñàng ci ñun ba tabarakallahu kenn ku ci nekk jàngat mbon mbon yi nekk ci yow, nga xam sa responsabilité la, nga dindi ko, fexe fexe jooyanti ko ci sa bopp. Fa tabarakallahu, ba masha Allahu taala, ni nga jàpp ni boo ko doxee ci réew mi kenn du la yedd, nga doxee ko, ndax kenn ku nekk sa responsabilité la. Fa tabarakallahu, ñu ngi tabarakallahu jéggalu doomu aadama yi ci kàddu yi, waaye ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Sëriñ Abdourahim Rahim Seck, Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci kawam, Yàlla na subhanahu wa taala yeesal yërmandeem ci moom bi jaahi rasulillahi salawatullahi alayhi wa sallama. Waaye dellu si waat di jaal xalifa bi nga xam ne ni moo ko wuutu tey, Sëriñ Xasan Seck. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla na Yàlla taxawu ko, Yàlla na Yàlla woyofal ko yen gi ba li mu yéene ci kër maamam naal ko, Yàlla na Yàlla mottalil ko ko ba mu mottali ko ak sagoom. Yàlla dëgëral ko, defal ko gudd fan bu ànd ak wér bi jaahi rasulillahi salawatullahi alayhi wa sallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.